Asalaamaaleykum wa rahmatullah, asalaamaaleykum waa Sénégal ak doomi Sénégal fépp fi ngeen manti nekk ci àddina bi. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaara. Démb ci waxtu wi jàkkaarloo woon naa ak yéen, waxtaan ci li nga xam ne moo di yëg-yëg ak xew-xew yi am ci dëkk bi. Tey jii nag, 24 heures après, comme ni ma leen ko diggee woon, saa yu amee lu bees damay jàkkaarloo ak yéen, wax ak yéen. Démb newoon naa leen lu mat 14 waxambaane ñoo xam ne ñu ngi dëkk Kabendou ca Diaobé, yóbboon nañ leen fële ca Kolda, daal di leen décider placer leen sous mandat de dépôt. Xew-xew bi démb àllarba lañu ko wax, mais depuis mardi la 16 heures la ñu leen la ñu dem wuy ji li nga xam ne mooy procureur bu Vélingara, ñu daal di leen yóbbu Kolda. Alerte bi ñu joxoon wax ni li nga xam ne mooy ndigal bi sëñ bi joxe, ñaan njëkk bi sëriñ bi ñaan, ñu ngi koy commencé salfaañe, ndaxte bu ñu ne fépp jàmm lañ bëgg, gis ni fële Kolda ñu ngi woo 14 nit di leen yóbbu di leen denc ci kaso yi. Nee nañ leen loolu signal bu bon la ci Sénégal. Sénégalais yi dégg nañu, Sénégalais yi déglu nañu te dégg nañu, autorité administrative ak judiciaire dëkk bi, politique aussi dégg nañu. Ba waxtu wii ñu leen wax ak yéen, mën nañ leen wax ni 14 xale yu góor yooyu ñu bëggoon a dugal ci kaso bi, état bi bàyyi na leen, reculer na ci décision boobu. Donc 14 personnes yi nga xam ne jàpp nañ leen ci Kabendou, ci Diaobé, ñu accuser leen ni ñoom ñoo attaqué, ñoo songu li nga xam ne mooy brigade de gendarmerie bi, bàyyi nañ leen. Ma bëgg encore attirer foofu attention nit ñi tuuti, parce que ci 14 personnes yi nga xam ne jàpp nañ leen, ñu defeere leen, pour la plupart du ñu ay jeunes yoo xam ne dañoo seppi benn xeet rek. Du ma fi nekk di leen wax ni xeet bi la wala xeet bi, parce que lépp loo xam ne boddikonte la, man bokkuma ci. Mais dañu ciblé benn ethnie kese. Jeunes yooyu la ñu rassemblé. Commandant Babacar Moussa Diallo jàppalu leen, indexé leen, ñooñu la ñu chargé. Pratiquement soo xoolee, ñooñu ñëpp ay mbokk lañu, parce que foofu Diaobé Kabendou, ko xam-xam ne cohabitation bu riche moo fa nekk, te citoyen ya fa nekk musuñu am problème. Waaye lii nii bu jàllewoon dafay nekk un précédent boo xam ne kenn xamul conséquences yi fu muy mujj. Mais sant Yàlla bi ñu leen yóbbee Kolda, bàyyi nañ leen encore ñu ñibbi seen kër. Kenn xamul nag ban charge la ñuy retenir, ndax dinañ leen woowaat wala duñu leen woowaat, wala fii la ñuy jaaree bàyyi yëf yi. En tout cas wax naa ak ay nit, nit ñooñu ne nañ ma non, dinañ leen juger, force restera à la loi, il faut que un état fort. Man nag terme ak expression wu état fort bi nga xam ne moom la ñuy wax Sénégal dafa may jaaxal. Man science politique laa def. Lan mooy état, lan mooy la violence légitime de l'état sur les citoyens, xam naa ko. Mais un état fort qui doit être fort au détriment des citoyens, loolu xamuma ko te xawma notion boobu fi ñu ko jëlee. Te wax dëgg Yàlla, su muy déggee nu ñu koy parparloo, nu ñu koy défendre ci plateau yi, wax ni gouvernement dafa war a fort, warul reculer, loolu lu may tiital la ci li jëm ci Sénégal. Donc loolu mooy xibaar bi concerné fële Kabendou foofu ca Diaobé. Bu nu jógee ci loolu, waxoon naa leen démb kaaw Ousmane Tounkara mi nga xam ne dañ ko maintenir ba léegi en détention. Juge yi, gannaaw bi avocat bi indi information yu bees, xamal leen ni selon les dispositions de la Convention de Genève, convention de juillet 1951, une toute personne amuñu droit ñu delloo rapatrier benn nit ci dëkk boo xam ne mun nañ ko fa métital, mun nañ ko emprisonner, mun nañ salfaañe ay àqam ak yelleefam. Li nga xam ne mooy tribunal américain bi nee nañu déglu nañu kàddu googu ñu leen jox, mais en attendant ñu ngi xaar avocat bi mu jox leen ay preuves yu wane ni Ousmane Tounkara bu ñëwee Sénégal dina nekk ci fitna. Tax na gannaaw bi ñoom bi ñu waxee inspiré wu li ñuy wax la jurisprudence Assane Diouf, wan leen ni Assane Diouf bi mu ñëwee Sénégal toroxal nañ ko, salfaa nañu àqam ak yelleefam. Ousmane Tounkara ak ay avocat am xamal nañ ni bu Tounkara ñëwee Sénégal dina am ay problème. Léegi juge yi ne nañ déglu nañ leen. Démb waxoon naa leen jugement bi le 27 avril la, dama juum. Le 27 avril mooy dernier délai pour que ñi ñu signé ay, comment on appelle, ay lettres de recommandation. Ñu bëri foogoon nañ ni ay pétition la, mais am na ñeneen ñoo xam ne ñi nga xam ne ñu am culture nord américaine xamal nañ ma ni en fait du loolu, mais ñii xam Ousmane Tounkara la, ñi nekk ay xaritam, ñi nekk ay voisins am, ñoo war a bind lettre ne man mii sama numéro carte d'identité ngi nii, nga photocopier sa carte d'identité boole ko Ak lettre xamal ni Ousmane Tounkara mii de ma xam, xam naa ko depuis tel nombre d'années, sama dëkkandoo la, sama xarit la, te nitu jàmm la, luñ koy tuumaal amul. Donc nekkul pétition yu ñuy signé, malgré que tamit ñi commencé pétition mën nañ ko continuer, mais surtout ñi nga xam ne xam nañ ko, muy voisin, muy ñoo xam ne justice américaine mën na vérifier signature yooyu, mën na vérifier ni nit ñooñu existé nañu, am nañu lii la ñu wax ci Ousmane Tounkara, pour may ko plus de chance mu rester ci territoire américain. Depuis démb waxoon naa leen tamit yëg-yëg yi nga xam ne amee naa ko, mooy ay nit ñoo xam ne ñu ngi may topp te xamuma leen. Am na kaddu yu ma yëkkati démb wax leen. Ñi nga xam ne nag samay nit lañu, samay xarit lañu, samay wëllëre, informé naa leen, xamal leen ni man journaliste sénégalais, dans le cadre de sama liggéey kase, wax sénégalais li nga xam ne moom laa càmbar, moom laa seet, moom laa gis te muy dëgg. Ay nit ñu ngi may topp, xamuma nag ñooñu ñan lañu ak lu ñu ma bëggal. Deuxième chose, waxoon naa leen dañ ma fichier lu ci li nga xam ne mooy transaction bancaire yi, waaye loolu beneen détail la, du ma ci yàgg. Gis naa ni il y a quelques minutes signalé nañ ma nii blocage bi ñu ma def, signalement yu ñu ma def yu bari ba taxoon ñu bloqué ma ci Facebook, dindi nañ ko, ñu sante ko Yàlla. Mais nag xamal leen ni waxtu bi nga xam ne nit ñi foog nañu mun nañu xoqatal journaliste yi, mën nañ leen tiital gannaaw bi ñu leen jéemee ger, jarul, parce que waxtu wii ñu toll, képp koo xam ne ànd nga ci complot bi, ànd nga wax ni lii complot la, ñooñu wax dëgg Yàlla kenn ànd nga ne lii du complot, Ousmane Sonko moo ko def. Képp ku taxaw ci tànk boobu, tey xaritu gaay yi nga, tey sa lépp baax na. Mais ñun xooluñu simplement tey lu ñuy jox, dañuy xool Sénégal bi nga xam ne dañ ko war a jox suñuy doom, Sénégal bi nga xam ne dañ ko war a delloo ci ay loxo. Stabilité Sénégal boobu moo ñu ñor, moo tax mu ñuy jaral ñuy def yi sacrifice, di wax dëgg te dëgg rek lal ko. Donc lii mooy li ma leen bëggoon a indil tey ci lu gàtt. Trois informations essentielles: les 14 jeunes yu ñu jàpp ca Diaobé Kabendou, finalement bàyyi nañ leen. Waxuñu leen ni bàyyi définitive la wala dara, jugé wuñu leen, dañu leen xëy bàyyi gannaaw bi ñu joxee xibaar bi ci mardi bi, gannaaw démb bi ñu ci defee vidéo. Kii di Ousmane Tounkara ca États-Unis, finalement le 11 mai lañ koy jugé, mais ki nga xam ne moo di avocat mu ngi xaar ñii war a def lettre de recommandation, lettre recommandée, wax leen ni Ousmane Tounkara seen voisin bu baax la, nit ku baax la, nekkul nitu fitna, nekkul terroriste, dañu bëgg mu rester États-Unis parce que bu ñëwee Sénégal dinañ ko métital, dinañ ko bundu xatal, dinañu salfaañi ak ak yelleefam. Ñooñu ñu ngi xaar seen courrier. Avocat bi nee na mu ngi koy xaar au plus tard le 27 avril bi ñu jëm. Li jëm ci man Babacar Touré, li nga xam ne mooy signalement yu Facebook, tey ce matin levé nañ ma, donc bàyyi nañ ma, ma nekkaat encore ci Facebook. Comme ni ma leen ko doon waxee barki démb, démb ak tey, li am solo nekkul Babacar Touré, li am solo nekkul Adji Raby Sarr, li am solo nekkul Ousmane Sonko, président Macky Sall wala keneen ku mu manti doon. Li am solo mooy Sénégal bi nga xam ne dañ ko war a yóbbu ci yoon bu baax, fexe ba lii di complot buy mabal réew bu mu mës a am fii, li boddi konte bu mu mës a am Sénégal. Ndaxte ñun peut-être dans 40 ans, dans 50 ans, gën kaa bari, dootuñu fi nekkati. Mais ñi nga xam ne ñoom la ñuy bàyyil réew mi, ñu xam ne amoon na fi ay mag yoo xam ne sacrifié nañu lépp xeex ndax dëkk bi am jàmm. Li mooy xibaar bu gàtt bi nga xam ne bëggoon naa leen ko jox tey. Di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku si yéen, di leen jox daje incha Allah beneen yoon. Jërëjëf.